Jommi laa bëgg a xam. Yéen ñii di may seetaan, ban heure ngeen jommi démb? Man démb ci 1 heure du matin laa jommi, tubaarikàlla masàlla. Yéen ban heure ngeen jommi? Ne nee na moom bu fekkee fu ñuy toroxalee nit da koy faj, tubaarikàlla masàlla. Démb dafa wax wax bu am solo, loolu laa bëgg teg affaire bi, ngeen déglu ko ba ñu yegg ci partie boobu, ma wax leen lan moo tax mu bëgg forcer jubóo bi. Déglu leen attentivement, dégloo leen xel te bañ a dégloo xol. Merci ma chérie, yow mi mel ne tête, tu es très belle, yaa ma dàq fuuf ma chérie, merci beaucoup. Dama bëgg ngeen dégloo xel te bañ a dégloo ak xol. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Dafa wax lu am solo ci wàllu njaayam bi. Affaire bi dafa def effet. Sénégalais yi, xam nga sénégalais bu la jéppee du jënd sa njaay. Man sénégalais yi temps yi tubaarikàlla macha Allah dañ maa bëgg, moo tax maa ngi defar lii lépp, ay commande yu war a dem la. Temps yi jaayoo leen, ñun ñooy jaay. Temps yi jaayoo leen, ñun ñooy jaay. Déglu leen lu mu wax, dama ko xaw a yërëm nag.
Lu ma war a def dama koy defaat.
Déglu leen fii.
Parce que man waruma ku ñu nar a toroxal ma faj ko. Lu ma war a def dama koy defaat. Parce que man waruma bon, waruma topp mer wala topp ci sénégalais yi ba war a soxor, déedéet.
Yéen sénégalais, man dañuy décortiquer rek de, dañuy décortiquer. Xam nga ñun ay décortiqueur lañ ci live bi, tubaarikàlla masàlla. Yan sénégalais ñoo ko topp? Yow nga topp sa nafsu bakkan ba soxor, ndax dangaa yàgg soxor sax du day.
Kooku du Mame Ndiaye.
Ah.
Kooku du Mame Ndiaye ma chérie, kooku du Mame Ndiaye.
Ah.
Ndax àdduna boo ci nekkee àndandoo yi day bari, da ngay tëllëx tëllëx di rajax rajax.
Ah.
Foog ni yow ba àdduna doon daanu, boo téewee sa loxo mu taari taxaw.
Waaw, yow loolu nga foogoon ne àdduna bi buy wàcc, boo nee nii sa loxo, Yàlla jox la àdduna bi ci sa loxo. Fa xamoo ne àdduna bi dañ ko def par pàcc. Sénégal la, Guinée, Mauritanie, Gambie. Boo nekkee Guinée di dof doflu, Guinéen yi won la ne ñoom ñoo la fi teg. Boo nekkee Sénégal di dof doflu, sénégalais yi booloo nekk benn, tubaarikàlla macha Allah, wan la ne Sénégal ñoo fi ne.
Mag ñi lu ñu woy dëgg la, waaye Mame Ndiaye bii toog mooy ba leen permettre woon bërki démb, moo leen permettre waat bii toog. Képp koo xam ne dangay taal sa live di wax Mame Ndiaye naka sudul naa noonu, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah nga dawal yërmande. Parce que
Kon dañoo metti woon. Non, man moom dawal naa yërmande, wax dëgg Yàlla. Instant bi waxuñu la dara, dañoo nekk di décortiquer rek. Instant bii nii waxuñu la dara, man moom waxuma la dara, damay décortiquer rek. Te xanaa décortiquer nag duñ ci yóbbu nit police. Ah, bu nee biisu dañ ci yóbbu nit police. Kon xanaa décortiquer dañ la war a defee rek. Déglu leen.
Mame Ndiaye dafa am.
Nee na ñun ñi nga xamante ne ñooy live ci moom nañ dawal yërmande. Kon tim bi nañ dawal tuuti yërmande, nañ dawal tuuti yërmande, tubaarikàlla.
Ñu topp ci ginnaawam, dafa am ñu nekk ci ginnaawam, te tey Mame Ndiaye bu demee tey ba dara doxatul ci moom.
Déglu leen fii bu baax. Bu demee Mame Ndiaye bu demee ba daara doxatul ci moom, sénégalais yi ñoo jëndatul ci moom. Kon xam ngeen ne li ma leen doon wax dëgg la. Barki Seydina Muhammad, sénégalais yi kenn jëndatul ci moom. Ci joojo la ñuy jëndee ak ci tutu astu. Loolu moo tax mu bëgg xëcc juboo bi. Déglu leen bu baax, wax dégg-dégg la laaj.
Ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah nga dawal yërmande.
Ñun ñii de live, nee na ñu dimbali ko ngir Yàlla, dawal yërmande. Parce que ñun, man bu ma taalee sama live, nit ñi ñëw wuy si ma, damay teg li may wax di ko décortiquer, di dugg ci xelu sénégalais yi, nit ñi di xam lan mooy dëgg ak lan mooy fen, ñëpp la débloqué. Parce que jaayatul dara, amatul woon visibilité, jaayatul dara, te wax na ko ci vidéo bii ñuy décortiquer. Déglu leen bu baax ak xel te ngeen bañ a dégloo leneen. Déglu leen.
Waaye Mame Ndiaye bii toog mooy ba leen permettre woon bërki démb, moo leen permettre waat bii toog. Képp koo xam ne dangay taal sa live di wax Mame Ndiaye naka sudul naa noonu, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah nga dawal yërmande.
Yéen a ngi gis nga dawal yërmande. Kon xam nga ne liñ ko teg metti na, li ko sénégalais yi teg kon xam ngeen ne metti na. Kon xam nga li ko sénégalais yi teg metti na. Fii yaru rek, kenn dootu fi toroxalati nit. Yaru par force, yaru rek.
Parce que Mame Ndiaye dafa am ñu topp ci ginnaawam.
Déglu leen. Déglu leen.
Dafa
Dafa am ñu topp ci ginnaawam. Déglu leen.
am ñu nekk ci ginnaawam, te tey Mame Ndiaye bu demee tey ba dara doxatul ci moom.
Dama leen ko doon wax, gëmoo leen ko. Barke Seydina Muhammad, ñi doon jënd ci moom xeesal yépp dañoo téye seen loxo. Te xam nga commerçant bu jaayee kenn jëndul, day wëlbatiku ñëw di baalu nit ñi ak. Loolu moo indi baalu ak bi. Mais nekkul ni ko dañoo bëgg Maman Vulgaire moo tax ñuy baalu ak de, déedéet. Nekkul dañoo bëgg Maman Vulgaire moo tax ñuy baalu ak de. Dafay baalu ak pour xëccaat Maman Vulgaire, ndax jaayam doxatul. Déjà ñëpp xam nañ ne que diw yi Côte d'Ivoire la koy jëlee. Sénégalais yi dañoo dem ba yeewu si loolu. Te Jojo Glow Skin ay diwam conteneur bi Thaïlande lay jóge. Beneen American shop bi conteneur am Thaïlande lay jóge. Yow ñu la biisu biisu, maa ngi gis seen biisu biisu ji di jolli ci commentaire yi. Tubaarikàlla, non, dinañ dawal nag yërmande. Wax dëgg Yàlla, man moom dinaa dawal yërmande, dinaa dawal yërmande ju bëri sax, ju bëri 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 bëri. Mais ça dépend ma xool sa comportement, ça dépend ci ni ngay comporté woo. Tubaarikàlla, macha Allah, yaru par force rek. Sénégalais yi moom kenn moomu leen. Sénégalais yi ñoo moom seen bopp, ñoo moom seen xaalis. Nga yaru, ñu xool ndax dañuy jënd ci yow benn ak ñaar ak ñett. Yaru woo, tubaarikàlla, macha Allah, kenn du jënd ci yow. Waaye yow clim bi bëri na bruit de, climatiseur bi moom li problème am, damaa taal clim, taal ventilo, tubaarikàlla, loolu mooy def bruit bi. Man dama am tàngat, ñemew ma tàngaay, ñemew ma tàngaay. Est-ce que yéen a ngi dégg? Déglu leen.
Ñooñu dina ndax àdduna.
Vidéo bi man dama see jàngat lu bëri, dama see jàngat lu bëree bëree bëri bëree bëri bëri bëri. Man commerçante la. Gis nga booy jaay di jarle instant bi, tubaarikàlla, maay sàlla, maa ngi jaay, commande yaa ngi bëri, tubaarikàlla, sama xol bi dafay sedd, ma kontaan di voyager. Mais kii jaayatul, yàgg naa leen ko wax. Am na benn moment boo xamante ne place am bi nekk Ouest Foire dafa tëjoon. Bruit bu ñuy def nii yëpp, loolu laa leen doon wax démb. Démb 4000 personnes ñoo nekkoon ci live bi parce que dafa guddi woon, nit ñi dañoo demoon tëddi. Li ñuy def nii, dañoo bëgg piéger Maman Vulgaire parce que dafa bëgg jaay fay Maman Vulgaire. Kii ku mu àndal sàcc na sa lumière, ku mu àndal sàcc na sa lumière, ku mu àndal jël na sa lumière. Nee na ñu dawal yërmande, kon bu ñu wax sàcc, ku mu àndal xëcc na sa lumière ba nga ñëw, mu teg la ci suuf, moom mu yëg ci kaw. Biisu biisu ji, maa ngi seen biisu biisu ji, yéen réew ngeen de.
Boo ci nekkee àndandoo yi day bari, da ngay tëllëx tëllëx di rajax rajax, foog ni yow ba àdduna doon daanu, boo téewee sa loxo mu taal taxaw. Mag ni lu ñu way dëgg la.
Loolu yow dong yaa ko meloon ci internet bi de, sama xarit bi. Tëllëx tëllëx ji ak rajax rajax, yow dong yaa ko meloon noonu ci internet bi. Jojo Glow Skin yor na lu ne gàññ. Jojo Glow Skin yor na loo xamante ne tubaarikàlla masàllaa, di nga dund ba dee te doo ko yore. Ndeyam yoroon na loo xamante ne sa ndey dund na ba dee, vidéo la am ci réew mi, waaye pas xaalis. Déggu fi daara loo xamante ne daali la. Gisoo ba léegi Jojo Glow Skin toog ci internet bi ñàkkal nit kersa wala mu toroxal fi kenn, gisoo ko. Yow dong yaa mel ni nga mel ci internet bi. Moo tax sénégalais yi wan nañ la ko ba nga gis ko. Sénégalais yi kenn jëndatul ci yow. Lii dafa ñaaw. Revenir sur terre. Xaalis jëndul lépp. Mën nga am xaalis te doo bëgg, mën nga am xaalis te doo kontaan, mën nga am xaalis, tubaarikàlla macha Allah, te sa xol du neex.
Waaye Mame Ndiaye bii toog mooy ba leen permettre woon bërki démb, moo leen permettre waat bii.
Déglu leen.
Képp koo xam ni dangay taal sa live di wax Mame Ndiaye naka sudul naa noonu, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah nga dawal yërmande.
Ndeysaan.
Parce que Mame Ndiaye dafa am ñu topp ci ginnaawam, dafa am ñu nekk ci ginnaawam, te tey Mame Ndiaye bu demee tey ba dara doxatul ci moom, ñooñu dinañu am.
Fii laa bëgg ngeen koy déglu, di ko dégluwaat, di ko déglu, di ko dégluwaat. Mame Ndiaye bu demee ba amatul lenn lu dox ci moom, kon xam ngeen ne affaire bi ni mu doon duggee ak ni muy duggee instant bi bokkul.
Faayit te loolu laay bañ, ndax wërsëgu doomu aadama Yàlla moo koy jël jaarale ko ci doomu aadama nga ko koy jox. Tey nag wërsëg boobu boo ko naree yàq, Yàlla du la ko baal ba koroog.
Nee na wërsëg boobu ñun buñ ko naree yàq, wala sénégalais buñ ko naree yàq, loolu Yàlla duñu ko baal ba keroog muy dee. Déedéet, yow Yàlla nangu sa wërsëg. Yàlla xoppati sa wërsëg bi ne ko nii fofaj mu ñëw mu këpp ko moment, parce que nit doo beew. Nit nee na ñu dawal yërmande, kon nañ dawal yërmande.
Nit doo bew, nit doo soxor. Soo wàccee rek, a tempérament yi dina wàcc. Dugal nga sa yaay kaso, génnee nga say lomotif yaay ci internet bi. Redescend sur terre, parce que boo gënee continuer, Yàlla da lay gën a toroxal. Yàlla moo la ëpp doole, moo ñu ëpp ñun ñëpp doole. Yamal, yaa ngi nii di baalu àq, lii mënoo ko woon njëkkee.
Mal xiyaam fii kenn mënu.
Waaye jubóo moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu koo def ak yow. Sama xarit nga nag, mais jubóo moom mënuñu koo def, mënuñu ko.
Dara, kenn amul dara.
Dëgg la.
Te loolu laay bañ, ndax wërsëgu doomu aadama, Yàlla moo koy jël.
Dëgg la.
Jaarale ko ci doomu aadama.
Dëgg la.
Nga ko koy jox.
Dëgg la.
Tey nag wërsëg boobu boo ko nawee yàq.
Dëgg la.
Yàlla du la ko baal ba koroog yombal xiyaam.
Dëgg la.
Fii kenn mënul dara, kenn amul dara.
Dëgg la.
Fii kenn mënul dara, kenn amul dara. Yàlla rek moo mën, Yàlla rek moo mën. Man nag.
Nga yow mën nga porter plainte ni tey, suba nga ñëw changer discours, mel na comme si dara xewul, nga yow baal nga ñëpp, débloqué nga ñëpp, yow toppatoo kenn lenn. Wala man maa torox? Doo leen ma expliquer, wala man maa torox? Expliquer leen ma, wala man maa torox? Damaa comprendre di kii nee na baal ko. Billaay defuma ko dara. Tey du metti, tey dañ koy zire, def ko ndànk-ndànk. Nee na ñu dawal yërmande tey. Ah, dañu koy zirik. Nga plainte ci kaw ci kii, nga plainte ci suba si, ngoon si nga changé discours ne yow baal nga ñëpp. Lu loolu? Man maa torox wala man maa soxor? Tey dañ koy zirik, tey du metti, tey du def nii. Tey dañ koy zirik nànk-nànk, tubaari kàlla masàllaa, nànk-nànk lañ koy def, tempo tempo.
Li ma leen wax fii, ku ci nekk ak ki ngay topp, loolu mënoo leen ko dindi.
Waaw, ñun moom maman la ñuy topp moom ba ici repose. Tubaari kàlla masàllaa, laalaake ji laa bëgg mu jolle ci commentaire ji. Kii di bind nopp xaw ma lan 24 heures, boo ko fi bindaatee naa la bloqué. Commentaire yi daa gaaw, gisuma dara. Waaye maman vulgaire ji laa bëgg mu jolle ci commentaire ji, ñu won ko ne ñun laalaake maam. Sama baat bi nag neexul, man damaa ñàkk xorom.
Nit bu bañee Mame Ndiaye, mënoo leen a wax a wax.
Waaw, laalaake jaa ngi jolli ci commentaire yi. Man dama leen bëgg. Tubaari kàlla masàllaa, korite ñun ñëpp ñu jël suñuy ay xartum yóbbu ko ci Mama Seck Couture, mu ñëwal ñu.
Mu bëgg Mame Ndiaye Savon, yéenay kan? Man am naa ñoo xam ne bëgg naa. Loolu mënoo leen ko dindi. Nit bu bañee Mame Ndiaye, mënoo leen a wax a wax a wax ba mu bëgg Mame Ndiaye.
Yow yaa def sa bopp ay noon imaginaire. TikTok bi kenn amul sa jot pour bañ la. TikTok bii ni ñu nekk nii, kenn amul sa jot pour bañ la. Yow yaa utal sa bopp ay noon imaginaire, te looloo la sonal. Looloo tax tey nga yegg si nii fi nga yegg ba mënatoo jaay dara. Xam nga dafa metti nga wàccee conteneur dem dang dangi, nga nekk jàmbaar, ñu wàccee conteneur te kenn jëndul. Loolu dafa metti, dafa metti.
Ndiaye Savon, yéenay kan? Man am naa ñoo xam ne bëgg naa leen, am na ñoo xam ne neexuñu ma. Léegi pourquoi pas yéen nit ñi bi nga xam ne bëgguñu Mame Ndiaye, ngeen bëgg leen a forcer Mame Ndiaye par force?
Fii kenn mënuñoo forcer Mame Ndiaye pour ñu bëgg ko par force. Ñun bëgguñu la, vulgaire vulgaire bi lañu bëgg te moom la ñuy topp. Laalaake ji, waaw, moom laa bëgg muy jolle ci commentaire yi daa gaaw. Waaye yéen li problème bi nii tey, commentaire yi gaaw na de. Tubaarikàlla masàlla, laalaake ji laa bëgg mu jolli ci commentaire ji. Tubaarikàlla masàlla, est-ce que yéen a ngi dégg?
Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Yonent bi moo ma gënoon. Nit am ndayam, ndayam di ko ñaanal dafa neex. Nit am baayam, baayam di ko ñaanal dafa neex. Waaye ki ñàkk yaayam, ñàkk papa.
Ah, vulgaire vulgaire nga xamante ne daa ñàkk ndeyam, ngeen jàpp ko di ko toroxal. Sénégalais yi ñoo nekk ci ginnaawam, tubaarikàlla masàlla. Sénégalais yi ñoo nekk ci ginnaawam, ngeen bëgg retourner seen veste yéen ñëpp dem ci leneen. Duñu focus ci loolu. Sama téléphone bi léegi mu fay, chargé ko. Yéen a ngi dégg? Tey ngeen di doog a xam ne laalaake amul ndey. Waaye yéen démb jooy ngeen wala jooyoo leen ba rakk maman vulgaire bi duggee ci live am bi? Jooy ngeen wala jooyu leen? Vulgaire vulgaire ba rakkam bi duggee ci la, ba magam bi ndeysaan duggee ci live am bi, jooy ngeen wala jooyu leen? Man de damaa jooy ndeysaan, sama yaram démb dafa daw. Barki Seydina Muhammad, démb sama yaram dafa daw. Démb dama jooy ba sonn ndeysaan. Nga ñàkk ndey, ñàkk baay, ñoom ñaar lu ñuy gisante sax bariwul.
Ñàkk ndey dafa metti. Ndey mooy boole ay doomam, ndey mooy boole ay doomam, mais dafa metti trop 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 ci xol. Nga am sa mag boo bokkal ndey ak baay, wala nga am sa rakk boo bokkal ndey ak baay, tubaarikàlla macha Allah, te nekkoo leen ci jàmm, loolu dafa metti ci xol, neexul. Billaahi wallaahi, rëccu na nag lu bëri, parce que dafa dem ba affaire bi laal business am. Loolu moo tax tey mu rëccu. Dafa dem ba affaire bi laal business am, moo tax mu rëccu. Sinon bu sénégalais yi téyewul woon seen loxo, continuer di jënd ci moom, barki Seydina Muhammad, day continuer di beew ci kanamu sénégalais yi. Mais li nit ñi téye seen loxo ci moom, li nit ñi téye seen lépp ci moom, multiplier ko par zéro, loolu moo tax mu wàccaat nii mel ne xale bu ndaw. Déglu leen. Instant bi mi ngi bëgg jël sénégalais yi par les sentiments, naan ñàkk ndey dafa metti, ñàkk baay dafa metti. Boo xamoon ne ñàkk ndey dafa metti, sa ndey, sa yaay dina nekk ci réew mi di porté waat plainte. Ñun ñii ñëpp a am yaay, ñun ñii ñëpp a am papa, mais maman amu ko. Man bu ma geesoo mun naa gis sama yaay, su ma geesoo mun naa gis sama papa, mais maman mi nga xamante ne amul ndey amul baay, ngeen koy porté. Barki démb njaay rek ci mujj, waaye yow mën nga porté plainte nit ci suba ci ngoon si nga ñëw di yërëmtalu naan ñàkk ndey dafa metti ak ñàkk baay. Waaye yow man maa waaru wala waa da ngeen waaru wala man maa torox? Da ngeen waaru wala man tubaarikàlla macha Allah man maa torox?
Dëgg gën a metti le. Ah, mais nañu wax, nañu wax, di leen wax ngeen baal sama yaay ak baal.
Film bi moo ma rey. Déglu leen ndeysaan, bu muy wax lii rek dama ko xaw a yërëm, dama xaw a am ci moom xolu yërmande bu muy wax lii. Déglu leen.
Di leen wax ngeen baal sama yaay àq, baal na ñëpp àq.
Ndeysaan.
Mere ko jàppoon rek ak guddee.
Ah.
Waaye.
Waaw, guddee di jàmm rek, loolu dee ko jàppoon, wax fa dëgg neex Yàlla, mais ah, Yàlla baax na.
Jóoba jubba, jóoba jubba, baalal ñëpp àq, ñëpp baal nañ la.
Baal ngeen ko wala Miss jàmmkat bi da ngeen koo baal wala? Biral leen ma ci commentaire yi, oui wala non, da ngeen koo baal wala? Nee nañ non, non, baaluñu ko, non, waaw, non, non, non. Kii nee na baaluñu ko, non, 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 non. Nee na baaluñu ko, non, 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 non. Ah, gars yi nee nañ baaluñu la de. Mais man li ma jaaxal mooy lu moo porté nit ki plainte ci suba si, ci ngoon si, tubaari kàlla macha Allah, nga ñëw nga ne yow dangaa juum, dangay baalu ak. Waaye nit mën na dëkk ci juum, nit mën na dëkk ci chaque jour juum. Ñun dañuy décortiquer rek, tooñuñu kenn, tubaari kàlla macha Allah, tooñuñu kenn. Yéen da ngeen di baal yaayam wala baaloo leen ko? Man loolu laa leen di laaj. Dañuy décortiquer rek. Mën nga porté nit plainte ci suba si, Sénégalais yëpp mer, ci ngoon si nga ñëw nga ne yow yëgoo, di kii di tëb di dal. Guddi nga ci ëllëg si nga ñëw nga ne non, baalu na ñëpp ak mere ko jàppoon.
Ñëpp àq, mere ko jàppoon rek ak guddee. Waaye jóoba jubba, jóoba.
Barki Serigne Babacar Sy, elle fait semblant. Xaw ma nag man maa soxor wala man maa torox, waaye sama analyse laa leen di jox, parce que dañuy décortiquer rek. Man li ma gis loolu laa leen di wax. Semblant laa ko jàppee. Lii nii dara safu ko ci. Jaayul moo tax dafa jaayul, te wax na ko sànq ci audio bi, jaayul. Nee na ñi nga xamante ne soo leen ñoo xamante ne ci ginnaawam lañ nekk te si wërsëgam la ñu yaakaar, boo genre wërsëg bi boo leen waxee ba mu dagg, parce que ñun dañoo wax ba sénégalais yi tijji seen bët ci moom. Sénégalais bëggul kuy toroxal nit. Nee na ñun ñu dawal yërmande, ñu dañuy décortiquer rek, dëgg Yàlla.
Jubba ba.
Da ngeen baal yaayam wala?
Nañu wax. Di leen wax ngeen baal sama yaay àq, baal na ñëpp àq. Mere ko jàppoon rek ak guddee. Waaye jóoba jubba, jóoba jubba, baalal ñëpp àq, ñëpp baal nañ la.
Da ngeen koo baal wala?
Baalal ñëpp àq. Àdduna bu doon séddale waat. Papisu laa bëgg a jël nit am.
Parce que Seydina Mohamed, sénégalais yi kuy xeex ak ñoom bu la yeboo nga pare. Man tiituma de, parce que sénégalais yi dañoo nekk sama ginnaaw, nga xam nañ ne tooñu ma, dañ maa tooñ. Man damaa nekkoon ci internet bi di décortiquer, di àtte dëgg.
Di xeex injustice, ñu tooñ ma, di ma caricaturer. Yaa ngi dégg? Loolu day fi xew. Mama dañoo nekk ci ginnaawam ndax dañoo xëy bëccëgu nar a kàmb toroxal ko. Loolu de la, waaye du leneen. Yéen da ngeen baal yaayam wala?
Ma nekk doomu Sénégalais, yéen ngeen bëgg ma bañ, loolu mënul nekk.
Ndeysaan.
Mënuma dëkk ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, ngeen bëgg ma bañ, loolu mënul nekk. Amuma noon ci TikTok.
Amoo noonu de, sama xarit bi. Yow yaa indil sa bopp ay noonu, parce que yow yaay ànd ak ñoo xamante ne Rox Sida, li ma la waxoon démb loolu laa lay waxaat tey, mënu la apporter dara ci sa àdduna lu dul di la yokkal ay noon. Man ba ma jegee Maman Vulgaire, ay nit laa ko indil ñu ko bëgg, nit ñi gën ko bëgg, parce que man déjà nit ñi dañ maa bëgg. Xale laa, moomin laa, jàppewuñ ma dara, seen benn bébé rek lañ ma jàppee. Cheikh Ahmed Cissé, ba mu jegee Maman Vulgaire, dafa tax nit ñi gën ko bëgg, gën koo bëgg. Ñëw nag mu indi ay nitam, nit ñi di jënd normal. Xam ngeen Cheikh bi dafa riche, tubaarikàlla macha Allah, melul ne ñi nga xamante ne ripaas la ñuy jaamu. Cheikh Ahmed Cissé démb ba mu duggee ci live Maman Vulgaire, nee naa la tey 100% décortiqué la. Yéen toog leen rek, teg seen popcorn ci seen côté, tubaarikàlla macha Allah, tey live bi day neex. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Est-ce que yéen a ngi dégg?
Mer moo amoon.
Yow yaa indil sa bopp coow. Rox Sida moo la indil li nga nekk ni yëpp, li nga nekk ni yëpp, Rox Sida moo la ko indil. Ndax jour bi nga duggee ci live am, bu nekkoon ku la bëgg la, bu nekkoon ku bëgg jàmm la, da lay wàccee. Boo defee demande da lay wàccee. Loolu mooy nit ku baax, loolu mooy mère bu normal. Mais Rox mi du mère bu normal, du mère bu normal. Moo tax mu bàyyi la nga indil sa bopp ay problème yu kenn xamul. Moo tax mu bàyyi la nga indil sa bopp ay problème yu kenn xamul. Bébé.
On est pas ça va?
Faut dire coucou. Coucou.
Ah, on dit quoi?
Faut dire coucou. Oui.
Ah, d'accord.
Faut dire coucou aux gens. Les gens te demandaient où est Dylan, où est Dylan, où est Dylan. Faut dire coucou.
C'est l'honnête. Ouais, c'est bien.
Faut dire coucou waa kër Laalaake, waxal loolu.
Ça arrive là-bas.
Waxal.
Coucou les Sénégalais.
Non, pas coucou les Sénégalais. Dis coucou waa kër Laalaake.
Coucou waa kër Lalaké.
Ah?
Coucou waa kër Lalaké.
Waxal coucou papa na 44 ans. Je te rappelle tout de suite, bébé, d'accord?
Awus, Awus, maa ngi lay ziar.
Ok, d'accord, bébé.
Awus.
Mama, ñëwal waa ñëwal.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la kontaanee, di lay bëggee. Nga jégal ma, fu ma nekk dafa xaw a am bruit.
Dëgg la.
Bu fekkee jigéen joo xam ni day taxaw taxaw taxawaayu jigéen, nga xam ne góor bu nekk soxna na une femme brave, ba dem ma tuur sama café sama biir micro-ondes, nga gis ko, teyuma ko, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal, ndax sama micro-ondes mënoon naa yàqu ndax café gi dafa fuur ba tuuru ci biir. Une minute laa ko waroon def, dama ko def 3 minutes. Boobu maa ngi lay xool, mooy bi nga taxawee. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci loolu ci jabaru jàmbur.
Mooy démb bañ doon live noonu.
Bi ñu doon live noonu, Yàlla na ma Yàlla jéggal ci jabaru jàmbur. Dëgg du rombi nopp, mais félicitations. Et tamit sa jëkkër aussi, liñ ko doon sagal di ko duulal tey fi ñu toll nii mu ngi nii, ndax yooyu ay point la yoo xam ne nii dafa yomba corriger. Gis nga ak fen, fen da nga koy corriger ci ay secondes, avancé nekk ci leneen. Mais Awoush Kitty, sànq da nga posé question ne da ngay baale wala doo baale. Mais loolu, le dernier mot te revient. Ñëpp tey ñu ngi Ñëpp tey coow li muy bari bari yëpp, ñëpp lan la ñuy wax?
Dama leen di laaj.
Awus moo bëggut a bàyyi. Voilà, Awus moo bëggut a bàyyi. Awus lan moo tax muy bàyyi? Da ngeen a fàtte ne Awus dañ koy tuut, tuddee ko nagu Dubaay. Gis nga, il faut remettre le sujet dans son contexte. Moo tax man ak tooñ nanguwuma ko, ak tooñ nanguwuma ko de. Dama ne tey Awus tey fi toll nii pour mu baale, man damay sukk raam ne ko Awus bàyyil, ndax yaay ju ne yaay la, te lépp loo xam ne nii xew na mu dal ci sa yaay, bu demee woon nii doo nangu mu continuer. Da ngay dang ci da ngay bëgg a jënd glace, te Mame Ndiaye Savon foofu la toll pour jënd glace pour coow li jeex. Barki alxuraan.
Mariam bu ko
Mais dañoo tooñ Awoush Kitty fi ñu toll nii. Li ñu mën ci moom, li ñu mën ci moom, yéen sénégalais yi déglu, keroog bañ koy tuddee nagu Dubaay, loolu moom moo jiitu vidéo yi Awoush Kitty génne. Loolu moo jiitu vidéo yi Awoush Kitty génne. Mais nekk naa fekk moo tax ngeen naan Awus dafa bon, Awus li mu def waru ko woon def, Awus li mu def waru ko woon def. Mais Awoush Kitty, agression verbale boobu ñu teg ci jëmmam, est-ce que nit dana ko nangu?
Awoush Kitty, dindil ma xale bi, dindil ma xale bi. Jamono yombul te jamono neexul.
Awus, dindil xale bi, dindil xale bi.
Laqul, laqul ak xale bi.
Momar Ndiaye, nuyu naa la. Awus, dindil xale bi.
Lan la basang, lan la basang?
Waaw, sifal, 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 damay tëj sama
Defal ndànk rek, xaaral. Man sequma ak yow ay nuyoo. Barki alxuraanul karim. Lalal man nawloowuma la. Dama bëgg rek su ma yëgee ci live di wax samay wax, bàyyi ma ma wax samay wax, ndax man maag yow du ñu bokk mbir. Awoush Kitty mi moo ñu boole. Bul dugg ci samay wax, waxuma say wax. Bi ma yéegee nuyuwuma la, fi laa la fekk nuyuwuma la, damaa ñëw siif. Kon tëyal sa micro ba ma paree wax li may wax ba pare, tëj sama micro. Bul ma nuyu, bul ma tudd, bul ma taas. Amoo leen loo may wax. Fi mu toll nii, bu ñu la joxoon temps de parole, mënoo développer, mënoo élaborer, mënoo illiciter dara, mënoo ko. Waaw waaw, na neex na saf. Yii jikko góor jigéen ñi yooyu ci nga nekk, man nekkuma ci loolu. Dama la ko ñaan de grâce. Tu es un frère, je te respecte parce que tu es un Sénégalais et j'aime beaucoup les Sénégalais. Sequma ak yow ay nuyoo, ay jàmm sante, ndax naa fekk nga foo nga live bi nga yëg ni tey boo demoon jubóog rox su léegi saaka Awoush Kitty justo doo nit ku baax. Kon bul ma nuyu, sequma ak yow ay nuyoo. Léegi nag li may waxaat mooy fi may daanelee, Awoush.
Ñëwal, waaw Momar, maa lay dégg waa léegi.
Dafa am lu ma lay ñaan, mais nag ñaan gi nag yaa ma mën a may wala nga bañ maa may. Soo ma mayee kontaan naa, soo ma mayul du ma la blâmer te du yàq sama diggante ko dara. Dama ne bi ñuy tuddee Awoush Kitty nagu Dubaay, di ko tuddee ay xaj, fi la leen fekk yéen ñëpp. Kon tey ak lu Awoush Kitty def dafa répliquer. Kon tey dañuy ñëw sukk ci Awoush Kitty, ñaan ko ne ko na bàyyi mu sedd. Te comme daloon sa yaay aussi, da ngay ñaan bàyyi mu sedd. Gis nga yéen ñi nekk ci gannaaw Mame Ndiaye Savon di ñëw di ruux Awoush Kitty, di ko bindal ay commentaire, di ko saaga wala di taal live di saaga Awoush Kitty, bu fekkoon seen yaay la du ngeen ko def. Barke alxuraanul karim. Te la vidéo bi nga xam te nii moom mooy vidéo bi ñuy wax noonu, porté nañ ci plainte. Waxuñ ne IA la, dañoo porté plainte ci vidéo bu Maman Vulgaire partagé. Loolu la Maman Vulgaire wax, ndax moom moo jàkkaarloo woon ak enquêteurs yi. Li Maman Vulgaire wax rek moom la ñuy tegaat fii nii. Kon vidéo bi c'est avéré. Kon vidéo bi c'est avéré. Mais quoi qu'il en soit, nañu ànd ak jom ak ngor. Ku jekku da ngay baale, ndax suba moom moo tax.
Dëgg la.
Bu ñu pousse Awoush Kitty pour mu génne yeneen cette vidéo yi de, journalu Sénégal teg nañ ci seen site internet yi, waxtaan nañ ci ba génne vidéo bi, sept vidéo yu Awoush Kitty jot. Su ngeen bëggee ma tegal leen ko, ma wàcc ci téléphone bi, jël beneen téléphone bi tegal leen ko, ñu def ko ci site internet yi. Sept vidéo la Awoush Kitty jot. Sept vidéo yi Awoush Kitty jot, du man mii man maa ko wax, journaliste su Sénégal yi ñoom ñoo ko wax seeni site internet. Est-ce que léegi jaadu na pour ñu yegg ci cette vidéo yooyu? Est-ce que jarul ñu defar suñu toogaay ñu xool? Barke alxuraan, Awoush, soo bëggee ma tëj sama micro tegal la enregistrement bi nga xamante ni nii am na ci sept vidéo yooyu noonu nga xam ne ay journalistes ñoom ñoo ko wax ak plainte bi ñu la war a def ak yooyu. Kon xaaral ma tëj sama micro bi, dem seeti ko, ñëw tegal la ko fii nga déggul.
Ok.
Le temps nga doxal ba pare nga jox la la parole.
Le temps Momar.
Loolu nga jox la Basang parole. Ñu xool lan la fi war a mën a décortiquer, lan la fi mën a élaborer, lan la fi mën a élucider, parce que il est une personne qui n'a pas du goût par les choses de l'esprit et qui s'en occupe, qu'Allah m'en préserve, parce que c'est une personne boo xam te ni non, mais non, du affaire doomu bàjjen, mais genre débat yi mënoo ci participer parce que mënoo développer. Tu as la parole, tu as la parole, jox nañ la parole, waxal, waxal.
Mama Ndiaye, Mama Ndiaye, man du ma sa doomu bàjjan. Awus kii doomaraam la quoi, kii du sax nit. Xamoon naa ne foofu nga jox ma bal ci biir mbooloo mi.
Fii wuy ma, wuy ma, lalal, xaaral, xaaral. Bu leen xuloo, yéen ñaar ñëpp samay nijaay ngeen, dégg nga? Yéen ñaar ñëpp laa bëgg, bu leen xuloo nag. Yéen ñaar comme ay doomu nijaay, doomu bàjjan, bu leen xuloo yi. Ah, loolu moo tax commentaire yi doon reetaan. Maa ngi wax ak bébé bi, commentaire yi di ree, comprendre ma lan la ñuy ree. Nekk te yéen ñaar yéen a fi nekk di xuloo. Bu leen xuloo. Léegi le temps Momar di seet nu mu tudd sax, le temps Momar di seet, tubaarikàlla macha Allah, audio bi ñu mën a décortiquer, ñu xam ne vidéo yi existe na te lu réel la. Boo leen bëggee seen yaay, jël leen wax ji ngeen teg ko ci suuf, ngeen suul ko, ndax ku mu nekkoon sa ndey lañ doon wili pande ci internet bi, di nga reculer dellu ginnaaw.
Bu nekkul sa yaay nag, mun ngaa toog, tubaarikàlla macha Allah, di continuer wax ji, di gën a ruux, di gën a ràngati. Man dañ maa tooñ, man damay fayu, man baalew ma. Bu dee yéen da ngeen di baale, mun ngeen baale, seen problème la. Da ngeen di baale waaw wala déet laa bëgg mu ngi gis ci commentaire yi. Da ngeen di baale wala? Nee naa leen lii, ah, sama jàngat la. Bu dee man maa torox wala man maa bon en connexion. Connexion bi normal na léegi ah. Bu dee man maa torox wala man maa bon, ngeen wax ma. Gis ngeen baalu bii, dama leen koy wax, di leen ko répéter, di leen ko waxaat. Stratégie la, piège la, te ñàkk pexe la, ndax dafa jaayatul. Audio bii moo koy firndeel lii.
Mame Ndiaye Savon bii toog, kenn du ko détourné.
Déglu leen.
Maam li way dëgg la, waaye Mame Ndiaye bii toog mooy ba leen permettre woon bërki démb, moo leen permettre.
Dama leen di wax lan moo tax mu génn di baalu ak ba pare di yónni nit ñi bëgg a juboo ak Maman Vulgaire. Déglu leen bu baax ñu de ko.
Waat bii toog, képp koo xam ne dangay taal sa live di wax Mame Ndiaye naka sudul naa noonu, maa ngi lay ñaan ngir jëmi Seydina Muhammad Rasulullah nga dawal yërmande, parce que Mame Ndiaye dafa am ñu topp ci ginnaawam, dafa am ñu nekk ci ginnaawam, te tey Mame Ndiaye bu demee tey ba dara doxatul ci moom, ñooñu dinañu am fayit.
Yéen a ngi dégg, bu demee ba dara doxatul ci moom, loolu dina am faillite. Moo tax mu bëgg xëccaat Maman Vulgaire pour nit ñi amaat ci moom.
Aw, xaaral ma wàcc, aw, xaaral ma wàcc xool enregistrement bi, peut-être ci téléphone bi bay live fii nii ci la nekk nii. Xaaral ma wàcc xool.
D'accord nijaay, d'accord, man lay xaar léegi. Ok, modérateur yi, bu mama defee demande, boo leen ko njëkkee gis rek, mën ngeen ko lonk bu yëg. Yéen a ngi gis, yéen a ngi dégg, jaayam moo doxatul, parce que sénégalais bu la bàyyiwee day bàyyiwaale sax yow li ngay def, sa jaay da koy bàyyiwaale. Gis nga, bu jaayam continué woon di dox comme ni jaay Jojo Glow Skin di doxee, comme ni jaay American Shop di joxe, ñaari moroomam yooyu nga xamante ne pat ak organisé lañ nekkee ci réew mi. Bien vrai que Tutu Asto defoon na fi ay faux compte di xas Jojo Glow Skin, waaye loolu moom yépp ci marketing la bokk. Taxul mu rabaissé, taxul mu tuutal wala taxul mu toroxal. Loolu moom yépp ay erreur la woon, te Tutu Astu reconnaître ne erreur am, baalu na ak Jojo Glow Skin. Ba tey mi ngi nii, xolam bu rafet moo ko may immeuble. Tubaarikàlla macha Allah, xolam bu rafet tey moo ko may immeuble mu tuddee ko building American Shop. Defoon na fi erreur démb, mais dafa reconnaître erreur am. Mënoon na def erreur, reconnaître wul erreur am, continuer di faux compte, continuer di xas nit ñi, continuer di wax lu ñaaw nit ñi, mais dafa def erreur, reconnaître erreur am, xam ne ñu nekk ci TikTok bii ay nawleem lañ, mu jàll ci leneen, focus ci leneen. Tey mi ngi nii taxawal building am mu toll ne àddunaay firdaw si. Noo ci ñi naan ma baal ko, baal ko, noo waxuma ci moom, dama leen doon fàttali rek ne leen benn erreur la woon boo xamante ne ñëwoon na, loolu jeex na. Mais yow da ngay erreur di erreuraat, sa yaay di erreur di erreuraat, sa rakk di erreur di erreuraat, say mag di erreur di erreuraat. Mënoo leen dëkk ci erreur, mënoo leen dëkk ci erreur. Sa jaay moo doxatul, sa jaay moo doxatul, kenn jëndatul ci yow, moo tax nga bëgg xëccaat Maman Vulgaire. Boo bëggee baalu, nawle yi mënuñu laa jubóole ak Maman Vulgaire, parce que ba muy metti gisuñu nawle yi. Ñoom bien vrai que ay géwël lañ, tubaarikàlla macha Allah, lu baax, ndax géwël lu baax la bëgg. Géwël day géwël bu baax dëgg day fekk ñaar ñu xuloo. Waxuma géwëlu góor jigéen yi ci internet bi nga xamante ne dañ leen doon jàpp ci mariage yu góor jigéen ñi, ñooñu taxul may wax, ndax ñooñu duñu ay géwël 100%. Mais géwël pire, tubaarikàlla macha Allah, boo xamante ne deretu géwël dëggantaan mooy daw ci sa yaram, day mel ne nawle yii. Bien vrai que mënuñoo jubale kenn nag, wax dëgg Yàlla, mais dañuy mel ne nawle yi, dañuy fekk fu xuloo, duñu dem far fii wala ñu far fële, dañuy toog ci digg, tubaarikàlla macha Allah, ne dañoo bëgg juboo, dañoo bëgg lii wala dañoo bëgg lële. Waaye waxuma géwélu góor jigéen yi nga xamante ne ñooy xëy bees ci internet bi di def ay létt, di pes fii, suba ñu pes fële, ñu leen di jàpp ci ay mariage yu góor jigéen. Tubaarikàlla macha Allah, ñooñu taxuñu may wax.
Ok, léegi Awus.
Est-ce que yéen a ma dégg bu baax? Waaw.
Léegi Awus, lii nekkul lu Awus Kiti wax, lii def naa ay journalistes yi ñoom ñoo ko wax. Ñu déglu ko, ñu teewlu ko bu baax a baax attentivement, déglu leen.
Ko ne dina ko toppee Awoush Kitty ca Dubaï. Ay avocat am fa la ñu nag fas yéene nag tàmbali bi les guerre ci dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Awoush Kitty, gannaaw rek ba mu ne yor na ay vidéo lu motif ki nga xamante ne moom mooy Miss Diop ak nag faram boo xamante ne mu ngi nag ci diwaanu Pikine. Ñoom ñaar ñu jëloo kër xale bu góor ba moo ko yónnee lu toll ci nag juróom-ñaari vidéo, ñu cay gis Miss Diop ñu def na ko sudul noonu. Gannaaw loolu, Awoush Kitty daal di nag jot a capture ay yenn ci yi nga xamante ne nag moom mooy vidéo yi, partagé ko ca Telegram ba ba noppi daal di koy dindi. Waaye nag jamono ji bi nee na nag arme la ko def, toog di xaar Mame Ndiaye Savon. Ca gannaaw ba ñu gisaat Awoush Kitty boo xamante ni dafa désactiver compte TikTok am. Ñu bëri nag jàpp ne dafa dellu gannaaw ci li nga xamante ne moom mooy xeex ba.
Foofu tuuti, kii xaw ma journaliste bu mun a dul la. Mosuma désactiver sama compte. Dama désactiver sama compte bi pour dem nit ñi abonné ci sama beneen compte bi. Loolu moo taxoon ma désactiver ko. Kuy daw du taal caméra woon ne leen
300 000 mooy compte 300 000 bi nga yéegee woon keroog ci beneen live bi.
Exactement, loolu la. Mais mosuma désactiver sama compte ndax dara. Bàyyi leen journaliste léegi yi duul rek la ñuy def. Momar, continuer.
Keraat ko tuuti. Xam nga man information bi li ma ci gën a am solo, dafa am ay points yu ma ci bëgg a jël, mais xam naa ne.
Yow boo paree décortiquer lu la neex, xoolal wuy ma. Yaa moom laay décortiquer lu la neex.
Non, xaaral rek. Non, non, may ma tuuti rek. Li man kay li ma bëgg a jàllale, li ma bëgg a jàllale, man maa ngi koy jàllale. Yow kay may ma tuuti rek. Ak amaa dégg désactiver compte bi, xam naa ne compte bi ñëpp a ngi naan dafa désactiver compte am bi daw. Du déggoon nga ko fi, te pourtant mosoo désactiver compte daw. Bi ngay yéeg barki démb ci beneen live, ban compte nga yéegee? Du 300 000 bi?
Dëgg la.
Après wàccaat jël sa beneen compte bi daal di yéeg, compte original bi daal di yéegaat. Du fi la ñu fekkoon? Mais Fi la ñu fekk ñun ñëpp.
Fi la ñu fekk ñun ñëpp.
Mais problème bi, ñoom ay site internet la ñu yor, mais dafa am information bu ñu jàllale ci biir boo xam te ni dafa jar a bàyyi xel. Ñii dañu doon duulal, moo tax ma jël ko, enregistré ko, dagg ko, téye ko pour jox la ko ndewenal. Su ma ko décortiqué woon sama live du la neex, du neex. Déglu leen.
Du neex.
Li nga xamante ni jàpp na ko ne dina ko toppee Awoush Kitty ca Dubaï. Ay avocat am fa la ñu nag fas yéene nag tàmbali bi les guerre ci dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Awoush Kitty, gannaaw rek ba mu ne yor na ay vidéo lu motif ki nga xamante ne moom mooy Miss Diop ak nag faram boo xamante ne mu ngi nag ci diwaanu Pikine. Ñoom ñaar ñu jëloo kër xale bu góor ba moo ko yónnee.
Déjà Awoush duul yaa ngi noonu. Xam nga yow waxoo fi ba léegi ay far far bu nekk Pikine, kër gu mu jël loolu, ñoom ñoo la yokkal loolu ñoom Awoush. Dégg nga, kon ñoom am nañ information ne xëy na far bi foofu la nekk ci kër ga mu jël lool. Tegal sa baaraam foofu, ma tëj sama micro, bàyyi la nga siif ci siifal. Lii dama koo déglu, dégluwaat ko, doo koo enregistré, déglu.
Momar, man dama la bëgg. Xam nga lu tax? Yow bu kaa amee da ngay naan tekk na soow mu ñu wayal, tubaarikàlla macha Allah, déglu kaa bii, déglu kaa bële. Kon yéen xam ngeen ne vidéo yi faram la ko doon yónnee. Yéen li ngeen di def nii sax respecté woo leen doomam bi nga xamante ne moo nekk ci internet bi, parce que nit doomam mënul nekk ci internet bi, ay vidéo am génn, ngeen naan noo faram la ko doon yónnee, dugg na fii, génn na fii. Man journaliste yi léegi xaw ma ndax dañuy liggéey, xaw ma ndax dañ leen di fay ñuy wax. Man daal comprendre ma yéen lu seen problème ak lan moo leen dal. Man damaa jommi Momar Ndiaye Salfali, dama jommi te dama waaru. Barke Seydina Mohamed, faut lui donner son lait, d'accord? Dama jommi te dama jaaxle.
Yow déggoo woon lii, Awoush déggoo woon lii.
Dégguma ko woon.
Moo tax ma enregistré ko, ñëw tegal la ko. Xam nga nettali ci làmmiñu borom te nit ki kàddu yi moom da ngay ñëw nga wax ko ko. Xanaa xam ne démb bi ñuy live, pourtant maa ngi woon ak lii de démb. Su ma tàllul sama caméra léegi wala enregistrement bi, barki démb la.
Dëgg.
Mais démb bi ñuy live teguma ko sax, dañoo nekkoon suñuy waxtaanu bopp. Mais Awoush Kitty moom dafa confirmer ba pare indi la yeneen information yu bees. Yow Awoush Kitty, kër ga mu jël loolu, yow bu soo wax ne waa ji kër ga mu jël loolu la ne, journaliste yi pourtant moo ko wax.
Moo ko wax, kon xam na ko.
Ah, ñu ngi dëggal say kàddu de. Ah, ma xaaral ma.
Xam nga kañ lañ ko dëggal, Momar Ndiaye? Xam nga kañ lañ dëggal kàddu yi?
Defal ndànk Awoush, Awoush xaaral. Mame Ndiaye Savon sama nit la. Te kii ndaw si li mu wax nee na yaay ji kër ga mu jël loolu. Yow mosoo wax kër ga mu jël loolu. Kon ndaw si moom am na investigation bu mu def ba ruuxaale ci waaja dëkk ca kër ga mu jël loolu. Kon waa ji yor vidéo yi, kër ga mu jël loolu la ne. Journaliste bee ko wax de, dulkat bi. Moo tax dama ne coow lii moo tax may ñaan Awoush Kitty na bàyyi. Du ñu weñ loxoom de, dañ koy ñaan rek mu bàyyi. Awoush, maa ngi tëj sama micro, doxalal. Après soo bëggee leneen ma tegal la ko, ñu continuer. Ma tëj micro bi, bàyyi nga siif sa live la, yaa ko moom.
Waaw, man kañ laay siif, Momar?
Ñëwal la siifal.
Dama mel ni ko moom. Ah, man de dama waaru ci Momar. Momar de nee na ma daal du ma tëj, nee na ma tëjal sa micro bi la wax. Non, non, dama koy garaaw. Njaay bi ki barki démb rek lañ tase ci laay, ma koy wax lu baax. Dama ne kuy tëri kuy teggee ku mën sama waa ji sekk sekk mu baax mi tapate leen laay bi tapate. Non, yow Awus, xale yi yaay seen ndey. Da nga taal nii mu viral 9000 personnes ci suuf, man gën naa ko gis.
Ci suba si bii rek.
Ci suba si nii nii dem woo naa la ba dagg, xam naa boobu yaa ngi nelaw.
Dëgg la.
Dama ne quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif.
Mais à l'infinitif sama ginnaaw rek.
Waaw, kan dañuy toog di la seetaan ne ñoom ñuy taal ay 3000 la ñu am, 4000, di ruuxalante, di la duul, di ñu cottu ndeyam. Man yow laay topp mu non non non, man paa bu torox laa rek, dama di tamit di toog nii lii loolu dafa torox. Mais xale yi tapote leen live bi, 1 million dafa tuuti, yóbbu leen ko 2 millions, bugguma benn problème. Tapote leen live bi.
Xale yaa ngi Tapote normal.
Tapote leen live bi, yóbbu leen ko 3 millions wala 4 millions de tapotage. Miss Dior, maa ngi lay seen, merci beaucoup sama waa ji, taalu jàmbaaru Sëñ Fallou bi. Awus, ma bàyyi la nga doxal tuuti wala ma wala doxalal tuuti ma tëj.
Waaw. Non, siifal tuuti, après ma ñëw ñu décortiquer.
Dama ne quand deux verbes se suivent, le second se met à
Waaw, aw sa xeetu jongama man laay wax ba pare. Salaamaaleykum, sa jongama lan la?
Maaleykum salaam, ça va?
sa jekkaay nga rafet nga jekk nga, macha Allah, tubaarkàlla, Yàlla bu la ca dugg.
Samay tuñ tolloo, tubaarikàlla, macha Allah, ma nekk xale.
Bu fekkee Awus, bu fekkee ne ñoom amuñu lu ñu waxtaan, teemaa teg audio bi intégral bi, bu ko defee ñu déglu ko, mooy journaliste bi.
Tegal.
Su ko defee ab dina am luñ ci mën a jàngat, dina mën a relancer sujet bi, dina mën a relancer débat bi. Merci beaucoup Awus, merci, merci. Ay Awus, Awus, man de di ma lay xoolee nii, Awus, yow est-ce que am nga jëkkër Awus? Man de fi toll nii indi la France wala Espagne wala Italie rek laa bëgg. Yàlla na Yàlla def jàmm. Lii tamit kenn du ko lijjanti.
Da ngaa xemewoon sa nijaay toog, da ngaa xemewoon sa nijaay, sa jarbaat.
Sa ah, adduna dafa gudd tànk te day dox di dem. Adduna ah day na waar de, 8000 personnes de. Ay man mi maa ngi juum de ci 8000. Gars yi ñu dem déglu ji lii. Démb sama café yi dama ko tuur sama micro onde bi. Gars yi ñu déglu lii te ñëw.
Nga xamante ni jàpp na ko ne dina ko toppee Awoush Kitty ca Dubaï, ay avocat am fa la ñu nag fas yéene nag tàmbali bi les guerre ci dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Awoush Kitty, gannaaw rek ba mu ne yor na ay vidéo le motif ki nga xamante ni moom mooy Miss Diop ak nag faram boo xamante ne mu ngi nag ci diwaanu Pikine. Ñoom ñaar ñu jëloo kër xale bu góor ba moo ko yónnee lu toll nag juróom-ñaari vidéo ñu ciy gis Miss Diop mu def naka sudul noonu. Gannaaw loolu Awoush Kitty daal di nag jot a capture ay yenn ci yi nga xamante ne moom mooy vidéo yi, partagé ko ca Telegram ba noppi daal di koy dindi. Waaye nag jamono ji bi nee na nag arme la ko def, toog di xaar Mame Ndiaye Savon. Ca gannaaw ba ñu gisaat Awoush Kitty boo
Arme nga ko def toog di xaar Mame Ndiaye Savon. Ah, arme nga ko def toog di xaar. Tontu yow yaa war a tontu. Maa ngi tëj sama micro, après ma continuer. Man damay tëj sama micro ba nga ne moom ma war ubbil. Tëj naa, no génn naa ci.
Xam nga man de, man dama ma jaaxal. Ñii li ñuy def nii dañuy gën a weer ndeysaan suñu yaay ji. Wax ji ngeen teg ko ci suuf moo gënoon fuuf. Xam nga boo leen amoon benn Biggi ci seen famille bii, yenn erreur yi doo leen ko def. Biggi jàng na, Biggi jàng na, mën na nekk conseiller sax Diomaye Faye, parce que dafa xam àdduna, jóge ci famille bu baax. Man ak moom nag jubóowuñu, mais nit boo gisee lu baax, tubaarikàlla masàllaa, danga koy wax sa moroomu góor yi. Man léegi jikkoy Biggi laa yor, ku ma nawloowul duma la tontu, ndax oto bi ci kanam lañuy korne. Tubaarikàlla, maa ngi nii taal ci fajar gi, 8000 personnes ñëw taxaw di xool sama beauté ci biir milieu. Ku mën da ngay taal sa caméra wane sa beauté, tubaarikàlla masàllaa.
Awus, yëg nga ne journaliste dañ laa jox dëgg.
Dañ maa jox dëgg kay. Xam nga ñoom dañoo commencé woon ci IA, léegi ñu ngi confirmer vidéo yi benn par benn. Loolu moo tax ma ne la lu ñuy gën a dem dañuy gën a weer suñu yaay ji. Wax ji nañ ko teg ci suuf, ñëpp a fàtte moo gën. Sinon boo leen fa bëggee def lox mboot fii, lukki mboot fii, boo toppee Mame Ndiaye, gis nga boo toppee Rox Sida ak Californie ñi nga xamante ne daa raté vie wam ci tooxi doona dong la lay dugal. Yow xoolal ñoom ñaar rek seen vie. Boo xoolee vie wu Rox, papaam sàcckatu laxas la woon biir Seras. Démb wax naa ko, xale yi ree bay bëgg a dee. Yaayam jabete ko rey ndax sokola yi ko tubaab yi doon indi, tubaari kàlla masàlla. Yaa ngi dégg, ordonnance sax mënu ko woon jëndal yaayam. Yow as tuut daanoo toppatoo sa yaay, mu doon dafay appel vidéo, waaye léegi xool nga ci sénégalais yi bay toppatoo sa yaay, tubaari kàlla masàlla. Kon ñii duñu say nawle.
Kaliphone Sall jabar jee yore këram, gémmiñ gu xeeñ a xeeñ a xeeñ a xeeñ a xeeñ la yor. Fadi, coucou. Avec ta main.
Soo paree rek, soo paree ne ma Momar, lancé waatal ma vidéo bi. Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko, na génne loxo bi, loxo bi sax du yoon, loxo bi génn na, génne loxo bi, na génne loxo bi.
Momar, nuyul sa jarbaat, nee na coucou.
Sama waaw, nee na coucou, mais na loxo bi sax bu mu ko génn, loxo bi sax bu mu génn. Xam nga ñii ay dëmm lañu, Sénégalais yi ay dëmm lañu. Xam nga ñun dañu am culture ay lekk nit, ñun dañuy lekk ay nit. Ay kër sàkke dañ naan la kii fii kër dëmm la, ay timis bul génn, dañ lay lekk. Ay dëmm a toog fii, am na ay dëmm yu nekk fi, dañuy seeyu say yax, rey la, fatt la nga dee. Ay dëmm ñoo fi ne. Léegi Awus, yow man heure boo paree rek, ndax audio bi c'est très important, ndax ba léegi jeexagul.
Non, mun nga continuer audio bi Momar, sénégalais yëpp yow la ñuy déglu.
Kon rafet na, man de boo ma joxee ordre ma daal di ja sànnee ko. Voilà gars yi, kon ñu dégluwaat attentivement. Du ay kaddu Awoush Kitty de, bu kenn dulal Awoush Kitty naan Awoush Kitty moom moo wax, du ay kaddu Awoush Kitty de, kaddu journaliste la yu ay site internet u Sénégal di confirmer vidéo bi. Déglu leen bu baax a baax, nañ déglu rek. Yéen a ngi tuumaal Awoush Kitty, di duulal Awoush Kitty, mais yéen déglu leen audio bi bu baax, ngeen xam li journaliste yi di wax. Déglu leen.
Nga xamante ni jàpp na ko ne dina ko toppee Awoush Kitty ca Dubaï, ay avocat am fa la ñu nag fas yéene nag tàmbali bi lay guerre ci dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Awoush Kitty, gannaaw rek ba mu ne yor na ay vidéo lu motif ki nga xamante ni moom mooy Miss Diop ak nag faram boo xamante ne mu ngi nag ci diwaanu Pikine, ñoom ñaar ñu jëloo ko xale bu góor boobu moo ko yónnee.
Dégg ngeen, ñoom ñaar ñoo jëlloo kër. Journaliste bi kon def na investigation ba xam ne ñoo jëlloo kër. Awoush Kitty waxul, mës ta wax ne ñii ñoo jëlloo kër. Gis ngeen duul yi, du gis ngeen kàddu yi, yéen a ngi comprendre. Kon journaliste bi mu ngi duulal Awoush Kitty ba pare di confirmer ne vidéo bi ki mu ko seqal ñoo jëlloo kër. Journaliste bi duulal na Awoush Kitty, ndax Awoush Kitty mës ta wax ne vidéo bi kooku moo kooku ñoo jëlloo kër, mais moom def na investigation, xëy na xam na ne këm seqal vidéo bi ñoo jëlloo kër. Duulal na Awoush Kitty, confirmé na vidéo bi. Déglu leen rek.
Nag juróom-ñaari vidéo ñu ciy gis Miss Diop ñu def na ko sudul noonu gannaaw.
Juróom-ñaari vidéo ñuy gis ñu Miss yor Miss di ci def naka sa dul noonu. Juróom-ñaari vidéo, journaliste bee ko wax de, bu ma kenn duulal wala ngay duulal Awoush Kitty, ay kaddu jàmbur rek lañ fi teg. Barki Alxuraan. Awoush, xaaral ma tëj micro bi. Ñii dañ leen di ñamal tuuti rek, ñii dem ak a ñëw, après nit ñi di ci mën di participer. Ma xaaral ma tëj micro bi.
Waaw Awoush.
Man mi ñëwal, ndax man damaa jom.
Bisous, bisous, bisous. On t'aime. Nous on t'aime.
Je vous aime très fort aussi.
Un point, un trait. Ku sa xol metti dama nga toog.
Ku sa xol metti mantal sa bakkan.
Di nga wax ma wax la dara. Maa xam nga ni Sénégal ñëpp, àdduna képp la ñuy topp, maa xam nga loolu.
Man la ñuy topp bi ci matinal bi nii rek, tubaarikàlla macha
Nga jongo ma. Nga mën a wax lu baax. Boo taalee sa caméra bi, sa kanam amul cicatrice. Sa gémmiñ amul cicatrice. Boo jegee macha Allah, Awoush bisu. Fon ma. Barki borom Touba. Gis nga ku lay fexeel ku la fexeel day daal.
di préparer
Ba pare wéngoo. Ba pare wéngoo doo doxee
Ndax instant bi live bi yaa ngi ci ñaata personne? Kan moo taal jamono ji fajar gi am di am 8000 personnes? Xam nga amatul. Ay deux Léegi 3000, ku am 5000, ku am 5000 personnes sax da am naa 5000 personnes.
Moo tax xoolal.
Eh woowoo kenn, yow ñëpp la wuy si.
Dëgg la.
Dañ leen waxante dëgg.
Kon lii boo ko amee, tubaarikàlla macha Allah, ci sénégalais.
Ah.
Dangay xool ñi ngay tontu ak ñi nga dul tontu. Man léegi dafa am ñoo xamante ne nekkatuñu samay nawle ci TikTok.
Wallaahi.
Sama lomotif sax boo leen ko génnee woon du tax ma ne i a tontu leen wax ak yéen. Ndax dootul man ak
sa baaraam foofu mu ñëw.
1 million d'abonnés moo nekk nii ci compte bi. Am beneen compte boo xamante ne mi ngi ci 200 000 abonnés, boo ko boolee muy 1 million 200.
Romb na ko, romb na ko Romb na 200 000.
Très bien ça. Sama Snapchat maa ngi ak 50 000 abonnés ci biir milieu.
Dégg nga lii.
Kenn.
Yow yaa ko leen jox bopp.
Barkalla.
Beneen bi ci des mooy.
Awoush.
Yow mosoo daw Mosoo di dal.
Léegi Awoush. Léegi Awoush, mami, may ma tuuti, may ma tuuti.
Mamar.
Voilà, may ma tuuti, ndax yow da ngay xaw a ralentir live, da ngay xaw a ralentir tuuti, ndax fi ñu nekk ak fi nga nekk baaxul.
Ba tooñ, ba tooñ.
Voilà, may ñu tuuti rek. Awous, tey Maman Vulgaire bi ñu porté woon plainte ba mu dem wuyu ji, est-ce que journaliste bi mérité wul plainte? Ndax li journaliste bi wax, mama ba léegi musta wax te porté nañ ko plainte. Est-ce que journaliste bi mérité wul plainte pour mu dem confirmer li nga xamante ni moom mooy loolu? Ma tëj sama micro, nga ba ngeen doxal.
Gis nga audio bii nga teg léegi, Mama Ndiaye Salvene, ñu ngi ci war a porter plainte ci boppam moo bëri. Gis nga cas bi, man balaa ma mënoo gën a neex ñi nga xamante ne mooy police wala cybercriminalité def seen liggéey.
Jàppoo ne mama fi ñu toll nii, jàppoo ne mama set na, jàppoo ne mama set na, ndax kii li mu wax mama waxu ko. Mama mës ta wax ci cas bi. Mama Bijou rek la wax ñu porté ko plainte, mais kii dafa wax ne ka mujj loolu, ci journaliste dafa wax ne ka mujjee loolu, te yow yëkkati woo kàddu ka mujjee loolu. Yow mosoo wax ka mujjee loolu, yow mosoo tudd turu nit wala position géographique, et pourtant journaliste bi confirmé na ko. Dama ne Awous, soo paree rek ne ma Momar tegal ma audio ba mu jeex tàkk, ma teg ko ba mu tàkk, nga mën koo décortiquer.
Momar, Momar tegal commentaire yi sax ñu ngi lay naan Momar tegal.
Soo ma nee tegal ma teg, xaaral ma, xaaral, xaaral. Yow kay boo nee tegal ma teg, xanaa kay yow man Yàlla ma nattu rek, mais Awoush Kitty mii bu nekkoon sama jabar kii bu ne ma xëyal togg añ sax ma togg añ.
Xoolal.
Gars yi déglu leen.
Ba bàyyi la, ah Momar, xaaral, Momar ba xaaral bi dimbale ma, ma ñëw wala. Ma ñëw Momar, aw xoolal Momar, bàyyi ko mu mooy moom mooy décortiquer spécial surtout Alboury Ndiaye bi Biram Penda Ndiémé maamam ay bay nga may wax, waaye man dama lay taggal say maam, mu ngi noonu. Dem ko sax ci sot la bokk. Xam nga dañuy wax mbooloo bu amul géwél baaxul. Waaw kay, man maay géwél bi ci digg réew mi, lu waay wax maa koy tollanti wax ci. Maa ngi tëj sama micro, Momar doxalal.
Ko lanoon, merci beaucoup encore une fois. Mais dama ne décortiquer bu ko nit di wax ci réseaux sociaux bi nii, man maa tax, ndax maa fi toogoon di wax décortiquer naan dans un premier temps il faut élaborer, il faut élucider, il faut développer. Su ngeen xoolee fan yi bi ma naan fi ñu toll nii seen live fi amul contenu, maanaam la quintessence. Mais la quintessence xëy na day xaw a diis ci Sénégalais yi pour ñu koy wax, ndax lourdeur la, académie français académique la warta yomb. Moo tax bu ngeen xoolee fi ñu toll nii nit ñi dañ naan seen live amul contenu, amul contenu. Loolu contenu bi tamit man maa ko moom, comme décortiquer, ah man maa ko indi ci réseau bi, fayu leen ma droit d'auteur, indil naa leen contenu ak la quintessence, mu nekk les mêmes mots. Léegi ñu continuer, ndax Awoush amul temps wu toog fii di détail ci ay mots. Awoush li mu bëgg rek mooy droit au but, ndax tamit moom it ah du tàll ay fam dajale fi ay nitam ñuy toog fi di wax ay waxu ñàkk fayda. Droit au but rek. Acca ñu doxal, ñu dem déglu leen.
Nga xamante ni jàpp na ko ne dina ko toppee Awoush Kitty ca Dubaï, ay avocat am fa la ñu nag fas yéene nag tàmbali bi muy guerre ci dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Awoush Kitty, gannaaw rek ba mu ne yor na ay vidéo lu motif ki nga xamante ni moom mooy Miss Diop ak nag faram boo xamante ne mu ngi nag ci diwaanu Pikine, ñoom ñaar ñoo jëloo kër xale.
Faram ca diwaanu Pikine, faram bi ca diwaanu Pikine, ñoom ñaar ñoo jëlloo kër. Awoush Kitty mësta wax loolu. Kon journaliste bi am na lu mu xam, lu muy junj. Ñu dem, ñu continuer, ñu déglu rek, kenn du duloo Awoush Kitty, déglu leen.
Boo moo ko yónnee lu toll ci nag juróom-ñaari vidéo ñu cay gis Miss Diop ñu def na ko sudul noonu.
Ka ca Pikine, far ba ca Pikine moo ko yónnee juróom-ñaari vidéo, te nee nañ Maman Vulgaire moo yónnee Awoush Kitty vidéo yi. Voilà, xam nga man non, Awoush lii mënuma koo jeexal, Awoush lii mënuma koo teg ba mu jeex. Xaaral ma tëj sama micro, bàyyi nga doxal, ndax fii c'est très important. Fii dafa setal Maman Vulgaire. Yow far bi moo la ko yónnee.
Tegal ba mu jeex, muy ma tegal ba mu jeex nga décortiquer. Sénégalais yi instant bi yow rek la ñuy déglu, bul yàq foofu, décortiquer, tegal.
Boo waxee
Ndax lii dafa setal Maman Vulgaire ba mu set.
Gannaaw loolu Awoush Kitty daal di nag jot a capture ay yenn ci yi nga xamante ne moom mooy vidéo yi, partagé ko ca Telegram ba noppi daal di koy dindi. Waaye nag jamono ji bi nee na nag arme la ko def, toog di xaar Mame Ndiaye Savon. Ca gannaaw ba ñu gisaat Awoush Kitty boo
Xaar Maman Vulgaire, waaw, da ngay xaar aw Mame Ndiaye Savon, waaw wala leen, ndax journaliste bi loolu la wax de. Journaliste bi nee na da ngaa désactiver say compte, toog di xaar Mame Ndiaye. Awoush.
Day dul de, désactivé wu ma sama benn compte, toog di xaar.
Voilà, comme day dul, bàyyil ñu continuer, ñu dem.
Jamono ji bi nee na nag arme la ko def, toog di xaar Mame Ndiaye Savon. Ca gannaaw ba ñu gisaat Awoush Kitty boo xamante ni dafa désactiver compte TikTok am. Ñu bëri nag jàpp ne dafa dellu.
Mais da ngay xaar Mame Ndiaye Savon, waaw wala déet?
Ndax ah nee na kat da ngaa toog di xaar Mame Ndiaye Awoush.
Non, lenn lu mu wax dëgg la, mooy dama toog ci ay vidéo def ko arme, toog di xaar ku ma tooñ, ndaxte man kenn du ma jug pour toroxal ma, man tamit duma la toroxal. Mais li mu wax ne désactiver ay compte, loolu moom du dëgg. Désactiver ma sama compte pour qui que ce soit. Pour kenn.
Voilà Mooy compte bi ngay live nii, mooy compte 1 million bi. Awoush Kitty désactivé wul compte am. Ñu continuer.
Ci li nga xamante ni moom mooy xeex ba, waaye nag Awoush Kitty moom yi léegi kenn dégg ko mu àddu ca mbir ya. Mame Ndiaye Savon moo leeral ne yëf yi mu ngi ci loxoy yoon, ay avocat mu ci def liggéey bu am solo, tàmbali ko nag ca diwaanu Dubaï. Guy moo andi ay leeral ne nag du Mame Ndiaye Savon moo porté plainte ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire, waaye nag Miss Diop moo ko porté plainte, te nag plainte ba da ci ànd ak doom ji nga xamante ne moom mooy Sabir. Mu nekk loo xamante ne Mame Ndiaye mbir mi daf ko metti ba mu nag harcelé waajuram bu jigéen, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne góor yi daan na koy def, mu nekk.
Biggi moo wax, nee na Biggi ndaw si information bi muy relaté, c'est clair, mais bu ñu fàtte ne moom nee na Biggi moom moo wax loolu, Mame Ndiaye Savon waxu ko, ndax Biggi moo génne information bi. Mais bu ñu fàtte ne aussi tamit ndaw si aussi moom moo relaté faram bi nekk, faram bi mu jëloon kër dëkk ca Pikine. Maanaam ci information yi mu tenir nii, mais c'est très dangereux. Guy gi wala Biggi, xaw ma, mais ñu buñ ko dégluwaatee léegi tur bi dana leer. Nañ dégluwaat rek, nañ dégluwaat, ndax lii jógewul ci làmmiñu Awoush Kitty, ah, jógewul ci làmmiñu Awoush de. Lii nii xew li may teg nii jógewul ci làmmiñu Awoush. Et information yi ñuy wax ni Awoush waxu ko, am na ay fausse information yu ci am yoo xam ne nii Awoush waxu ko. Awoush dégguñu la de. Ah, dafa mel ne Awoush téléphone la ne, xaar ñu xaar ko ba mu pare. Gars yi ngeen jégal ma nag, fi ma nekk moo bari bruit, damaa génn. Ah, ñu dem aca gars yi ñu déglu.
Li nga xamante ni jàpp na ko ne dina ko toppee Awoush Kitty ca Dubaï, ay avocat am fa la ñu nag fas yéene nag tàmbali bi lay guerre ci dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Awoush Kitty, gannaaw rek ba mu ne yor na ay vidéo négatif ki nga xamante ne moom mooy Miss Diop ak nag faram boo xamante ne mu ngi nag ci diwaanu Pikine. Ñoom ñaar ñu jëlee kër xale bu góor ba moo ko yónnee lu toll nag juróom-ñaari vidéo, ñu cay gis Miss Diop muy def naka su dul noonu. Gannaaw loolu Awoush Kitty daal di nag jot a capture ay yenn ci yi nga xamante ne moom mooy vidéo yi, partagé ko ca Telegram ba noppi daal di koy dindi. Waaye nag jamono ji bi nee na nag arme la ko def, toog di xaar Mame Ndiaye Savon. Ca gannaaw ba ñu gisaat Awoush Kitty boo xamante ni dafa désactivé compte TikTok am, ñu bëri nag jàpp ne dafa dellu gannaaw ci li nga xamante ne moom mooy xeex ba. Waaye nag Awoush Kitty moom mi léegi kenn dégg ko mu àddu ca mbir ya. Mame Ndiaye Savon moo leeral ne yëf yi mu ngi ci loxoy yoon, ay avocat ñu ci def liggéey bu am solo, tàmbali ko nag ca diwaanu Dubaï. Guy gi moo andi ay leeral ne nag du Mame Ndiaye Savon moo porté plainte ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire, waaye nag Miss Diop moo ko porté plainte, te nag plainte ba da ci ànd ak doom ji nga xamante ne moom mooy Sabir. Mu nekk loo xamante ne Mame Ndiaye mbir mi daf ko metti ba mu nag harcelé waajuram bu jigéen, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne góor yi daan na koy def. Mu nekk loo xamante ni jamono ji li mu ngi ci loxoy yoon, dinañ leen ko nag toppal ba mu sës, lépp lu ci ruusee mu dégtal leen ko ci seen chaîne leader bi nga xam.
Voilà, léegi moo ngi noonu. Awoush, def naa dégg nga ko bu baax a baax.
Dégg naa bu baax a baax a baax.
Maa ngi tëj sama micro, bàyyi la nga doxal, say nit aussi doxal, ñu nekk ci suuf bëgg a participer aussi nañ def demande yeeg participer.
Léegi Mami ñëwal.
Mais quoi qu'il en soit, Voilà.
Mami wala Sara, na kenn ñëw. Mami wala Sara.
Damaa xaw a jàpp. Mami.
Ok, Mami ñëwal kon.
Awoush.
Waaw.
Waaw, li ma la waxoon
Loolu moo jàngatee affaire bi.
Li ma la waxoon sànq rek moom laa ci dolliwaat, ndax tey yow li nga wax dafa leer naññ, li nga wax tamit dafa leer naññ, nga toog ci lu leer naññ.
Dëgg la.
Y a des choses yoo xam te ni lu ci waay dolli, loolu engagement moom la. Mais yow sa engagement yi nga xam te yow yaa ko jël, nous on est derrière toi, te lépp lu mu laaj, quoi que ce soit, dañ ko ciy def, incha Allahu rabbi. Loolu dara du ko dindi. Mais na nga jàpp ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, amuñu kenn kuy reculer wala kenn kuy daw. Mais nag affaire désactiver compte yi nga xam te moom la ñuy wax, man gisuma ko, parce que loolu amut. Yow nekkoon nit kuy daw, nekkoon nit kuy reculer centimètre, te du mës a am.
Parce que tey jii gis nga Awoush, ñu waxante dëgg, li nga xam te ne da nga ko yor yow, dañ la ko envoyé, dañ la ko yónnee, non yónnee ko keneen ak keneen ak keneen. Kon ñoom li nga xam te ne war nañ ko lijjanti mooy fan la vidéo yooyu fuité. Beneen bi des, ñu taxaw porter plainte maman vulgaire, parce que soupçonné nañ ko ne dafa envoyé Awoush ay vidéo. Mu nekk loo xam ne bi ñu ko tegee di ko interview, lu mat huit personnes ñu ngi koy posé question ci loo xam te ne gisuñu sa numéro ci maman, ni vidéo, ni appel, ni vocal, ni rien du tout. Kon kooku lu ñu koy toppee?
Dara.
Koo am lu ñu ko toppee ba koy porter plainte. Wax dëgg Yàlla nag, bu fekkente ne biisu Awoush sax dañ koy dégg, loolu mënul ñàkk, parce que nous on t'aime et si tu aimes quelqu'un, tu dois le faire un bise chaque matin.
Waaw.
Franchement,
di jolli.
Voilà.
Xëyee rek na bisu bi di.
Le reste nag mooy ñoom li ñu war a lijjanti, ñoom li ñu war a lijjanti, war ko gérer mooy man Awoush, man su fekkente ne nii dama toog ci dëgg, sama vidéo fuitewul fenn, au moins benn li ma def ko, man waruma am lu may tiit ba porter plainte. Soo gisee kuy tëb di raali raali wala ngay tiit wala ngay daw, kon cela veut dire y a quelque chose qui est derrière ça, une chose boo xamante ni nii moom ci boppam, moom mi ko def, leer na ci boppam ni moom moo ko def. Kon nag bu jugee di tëb wala muy dal wala muy am yeneen yoo xam te ne daf koy def, mën na ko lijjanti ak kam ko defal. Ce qui est l'essentiel mooy yow uti woo kenn, ñoom ñoo la ut si, ñoo la lijjanti, ñoo la envoyé. Dañuy wax li nga xam te ni moom lañu jàngate affaire yi. Yaa ngi dégg, nga toog fi nga toog, jàpp sa njàmbur, nekk sa rukk. Wax ji fu mu jógee mooy yow kenn, yow tooñoo kenn, dañu la tooñ. Te Awoush nag, li may wax rek mooy bu dee rusul tàgg du rus. Man soo ma rusul tooñ, du ma rus a fayu, franchement. Te nag mën nga xam sa tooñ fan lay toll, mais ko kii fayu bul xam yoon fan lay toll ak fan lay àgg.
Bul xam nan lay fayoo, tooñ ma rek, mais bul xam nan lay fayoo.
Franchement, on se dit la vérité. Te tey jii yow li nga yor ñuy toog ci, bu fekkoon keneen moo ko yor ci yow laa wax.
Bu yàgg.
Génn bu yàgg.
Dëgg la.
Awoush, keroog live nga, kan ak kan moo yëg sa live dina ñaan ne bul teg vidéo yi? Ñun seen nit kese ñoo yëg ne la génneel vidéo yi, te Yàlla rek tax, ndax ku ci nekk am nga looy seet. Te ñun li ñuy seet ñun di la ñaan, bu fekkoon ñoom ñoo ko yor, est-ce que ñoom dinañ seet loolu wala dinañ ñaan loolu?
Dëgg la.
Duñ ko seet, duñ ko ñaan. Mais nag nga nit buñ la poussé ba ci miiru wis.